Barab bii dafa def ci ndigalu Sëñ Béthio, muy ndigal loo xam ne ba mu la koy jox yaag moom yéen a ànd. Wax nga ko léegi, ndax ku ne xam na ni Sëñ Béthio tawat faju la xam. Moom lu ko mës a metti danaan Amir Limaamu ay wax nañu dellu ci sama dëkk ba ma saytu ci yaram bi. Ba mu la koy wax foofee la la ko waxee. Sëñ Béthio ak yërmandeem ci jaamu Yàlla yi. Sëñ Béthio la kenn xamul lu mu doon, ku dul Sëriñ Saliou xamul ko. Sëñ Béthio kéemaan bi mu doon. Sëñ Béthio ak ni mu bëggee doomu aadama ak ni mu fonkee doomu aadama. Damay fàttaliku ordonnance su ndongo yi nga xam ne ba tey jii mu ngi dox, ordonnance su ndongo yi. Léegi colonel docteur Bamba Cissokho wax na ko ca booba, nga xam dañ daan wër ci daara yi, te loolu ba tey jii loolu ngi wéy di dox. Muy mel ni ordonnance su ndongo yi da cee bokk ci li nga xamante ni ndax Serigne Saliou moo ne Sëñ Béthio liggéeyal Serigne Touba ñeent la, ne ko lii la, lii la, lii la, lii la. Sëñ Béthio la ko wax, waaye ne ko loolu nag bul ko wax ci mbooloo, ndax soo ko waxee ci mbooloo nit mën naa jóg bëgg cee tàbbi, te boobaa du su jëlee loolee ñu wax liggéeyal Serigne Touba. Ne ko yoon woowu ñu wax liggéeyal Serigne Touba nag yow Sëñ Béthio kenn fekk la ci. Waaye moom baat boo xam da ko cee wax, mu ni ko faj ku tawat dafa bokk ci liggéeyal Serigne Touba. Faj ku tawat dafa bokk ci liggéeyal Serigne Touba. Kon léegi professeur Sow mu ngi koy wax, professeur Jim Sow mu ngi koy wax, Serigne Saliou da dul nit, kooku dimension la doomu aadama mënta yegg. Kooku li mu xam ci doomu aadama ay borom jaam soo ko waxee dañuy foog ni dangay bokkaale, waaye bokkaale weesu nañ ko, ndax ki xam kooku weesu na bokkaale li ñuy wax Yàlla. Ñun dañ ñoo xamal, te bu ma dañ ñoo xamal mooy Serigne Béthio mi nga xamante ni mooy Serigne Saliou, doomi maam Kuli ak maam Bambi Thiam mi nga xamante ni wax na ko ba mu leer, nee na moom cosaanoowul ak cëriñ, dafa judd ci famille bu ñu naan géwél, waaye moom du géwélu kenn ku du Serigne Saliou, du tàllal ay yoxoom kenn ku du Serigne Saliou, du ñaan kenn, du maxar yàpp kenn ku du Serigne Saliou, ndax moom lépp lu mu am, lépp lu mu doon ak lépp lu mu mel ba tey jii turam wi du fay ba abadan, loolu Serigne Saliou. Te loolu ku ne xam na ni waaye Serigne Saliou mooy doomi Serigne Touba ci xam ci nii xamu nii, waaye Serigne Saliou mooy dëgg dëgg Serigne Touba. Serigne Saliou moom dëgg dëgg Serigne Touba nag moo ne Sëñ Béthio yaay man maay yow. Serigne Touba bu ko mu njëkk ba dane maay Saliou, maay Saliou pare bind ko lim xaaditul ujjóoru wal ma Saliou bi tey yii wa jës wa inni Saliou, daal ne man Serigne Touba maay Saliou. Saliou lazi yu kamilul amal, nee na matam gi moom Serigne Touba Serigne Saliou la, te mooy mottali yéeneem. Waa kon du ñu ne rek du ñu yem ci ne Serigne Saliou doomu Serigne Touba la, waaye lu sori la. Serigne Saliou Serigne Touba, Serigne Touba moom di Serigne Saliou na nga xam ne moo mottali yéene Serigne Touba. Kookoo ne Cheikh Béthio yaay man may yow, jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man, te képp ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gën jëm, te dina def lu ma neex. Daal ne digal naa leen, Serigne Saliou mooy wax de, digal naa leen ngeen jébbalu ci Serigne Béthio te di ko tuddee doom. Def naa Cheikh Béthio muy seen wasila, def leen Cheikh Béthio muy seen yitte. Waxi Serigne Saliou de, def leen Cheikh Béthio muy seen yitte.
Waaw, Serigne Saliou moom nga xamante ne moo def Serigne Béthio nii mu ko def ci jamono, ki nga xamante ne gëmul, bëggul, wóoluwul, soppul, doyloowul, yaakaarul ku dul Serigne Saliou. Serigne Saliou digal ñu ñu jébbalu ci Serigne Béthio. Ñun ay ndaw lañu, dañoo toll ci jamono joo xamante ni dañoo warta woon sax yittewoo Yàlla, waruñu woon yittewoo Yàlla bay liggéeyal Yàlla. Ñun ba suñu njullit wéree, bu suñu njullit wéree, bu ñu gëmee ni ñun ay jullit lañu, c'est grâce à Serigne Béthio. Ñun bu ñu doonee ay murit, c'est grâce à Serigne Béthio. Ñun bu ñu doonee ay cantaakoon, c'est grâce à Serigne Béthio. Ñun bu ñu melee nii ñu mel ba benn nit di ñu topp, waxuma nag ay nit di ñu topp, loolu c'est grâce à Serigne Béthio. Serigne Béthio moomee la Serigne Saliou wax ne ko ci wàllum tawat, ne ko tawat su wàcc ci àdduna, bu Yàlla wàccee ci àdduna rek wàcce na la koy faj, dañ cee yeggagul. Loolu yàgg na de. Loolu xanaa loolu war naa mat 40 ans. Serigne Saliou wax ko Serigne Béthio ci jarbaatam bu tawatoon, am tawat sii ñuy wax tey cancer. Yal nañ ci Serigne bi musal. Serigne Béthio di wax nettali Serigne Saliou ne ko moom day ci samay yoxo la wàccee, di ko wax tawat si maanaam ni mu mel ak ni mu mettee, di ko wax Serigne Saliou sàllaw yo de tawat soosu du la rey. Daan ko xanaa xamoon ni Yàlla waxu ko du la dal de, da ko ne tawat soosu du la rey. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne cancer Sëñ Béthio jaar na ci, waaye nekkul ne cancer moo ko xam nga li may wax. Kon bu ko Serigne Saliou ne tawat su Yàlla wàccee wàcce na la koy faj, waaye dañ cee yeggagul te jamono jooju ñuy dem ba tey jii ci ji jamono, mu digal la ca boobee ne la damaa bëgg nga defar fii clinique. Wax nga ko léegi say biir kàddu, moo la jox terrain bi, ñëwal boppam ba ci terrain bi ne la fii ngay def clinique bi, nee na structure ya am Europe laa bëgg nga indi ko fii ngir damaa bëgg limaamu ku feebar ñu faj ko. Xam na ni feebar mënta ñàkk, mënta ñàkk. Mu wax la ko ca boobee, defal la ndimbalam ak tawféexam ak kattanam. Ba tey jii ñu ñëw toog fii di inauguré clinique bii nga tudde ko clinique Cheikh Béthio. Ñun ñii ñoo sant Serigne Béthio, ñun ñi ko fekkee, ñun ñii ñun ñoo sant Serigne Béthio, ñun ñi fekkee bés bii, ndax moom lépp xamoon na ko de, amul woon dara loo xam ni maanaam lu ko ump la, lépp xamoon na ko. Tawféex gi nag mooy wax na ko, dégg nañ ko, waaye fekkeeloo nañu ko. Tey jii nga woote ko muy 4 septembre, 4 septembre di bésu gàmmu Mawlidi Nabi, muy guddi Nabi, guddi gi ñuy màggal gën gi mbindéef. Nga woote ko tey jii, ñu ñëw fekk si la fii. Waaye ku ne xam ne Serigne Touba digganteem ak 4, chiffre 4, Serigne Touba chiffre 4 moom ku ne xam ne diggante bi moom ñi dul murid sax xam nañ ko, ndax loolu taarix la. Bureau numéro 4 loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye suba bët set di 5 septembre, waaye balaa bët set dama naan bu tàmbalee minuit la ñuy dugg ci 5 septembre, muy bés ba mu doon dem géej, muy bésu tawféex. Kon ñun ñu amee tawféex fekke ko, loolu ñun ñi fi nekk ñun ñu war a sant Yàlla lañ, ndax nag Yàlla mat na mat goo xam ne am na fulla joo xamante ni moom gi mu moom jaamam yi tax na lu mu fekkeloo jaamam rek am na lu tax mu fekkeloo ko. Waaye tawféex ku rëy jii mu ñu fekkeloo Ñun jaadu na ci ñun ñu sant Yàlla. Lan moo tax ñun ñu fekke ko? Xam naa ne nag li muy gàmmoo tax ñu bari, ndax ku ci ne daa am foo féete, ñu bari nekk ci gàmmu gi ak yooyu, waaye fii ñëpp fi waroon teew. Tey jii ñëpp waroon teew ci bés bii, ndax sëñ Béthio, waxuma rek ñun cantaakoon yi, waaye adduna ñoo ko ameel njukkal, ndax sëñ Béthio daa def ci réew mi di Sénégal loo xam ni, wallaay ñëpp la waroon ñu xëy njukkal Sëriñ Béthio, ndax ñun dañoo jur, dañoo ami waajur, ami mbokk. Waaye tey buñ demee ba suñuy waajur, suñuy mbokk, suñuy wëllëre, suñuy am di jàmm dañuy tiitaroo, dañuy sago, loolu c'est grâce à Serigne Béthio. Ndax bu ñu bàyyi woon ñoo ñëpp a yem. Foofee ñu sëñ Béthio fekk, fam ñu fekk sëñ Béthio, fam ñu jëlee sëñ Béthio, patience am, ànd ak ay gone, ay tuut-tànk. Boo ñëwee fii nga xam ne Serigne Béthio defar, ndax defar ba defar jeex, defar nit a ci féete kaw, ndax mooy li gën a jafe, defar nit. Te sëñ Béthio ay millions la defar. Defar na ku ne, defar na lu ne, defar na président, waaw, defar na ministre, defar na député. Sëñ Béthio defar na, waaw, defar na bu ne, lu ne defar na ko ci réew mii di Sénégal ak bitim réew. Kon bu ñu fekkee bés bu toll nii, sant rek moo ñu ciy war. Waaye
may benn 5 minutes rek.
Sa naataango yu baax yii
13%.
Nga xamante ni ay docteur lañu, ay professeur, ñëw ànd ak yow bis bii, waaye wax ci seen kàddu yu rafet yii ñu ci wax, seen engagement yii ñu jël ci ànd ak yow liggéey bii di clinique Cheikh Béthio. Loolu dafa sedd sama xol man. Waaw, dafa sedd sama xol, ndax dama cee gën a xamee rek sëñ Béthio ay mbiram du luy dellu ginnaaw de, ay mbiram kanam rek, kanam jëm. Waaye jamono ju ne dina créer loo xamante ni, waaw, day feeñal mbir yoo xamante ni da ngay xam ne lii lii kéemaan. Waaye tey bu ma dégloo ñoom ñi fi wax ñëpp, waaw, docteur Dieyte, seen kaddu yu rafet yii ngeen ci wax, waaw, kaddu yoo xamante ni kéemaan la, da ngay dem ba da ngay neer ndax rafet gi mu rafet. Waaw, barki Serigne Touba, kaddu yu rafet laa dégg, ay nit ñu baax fi daje tey, barki Serigne Touba. Docteur Fall, waaw, moom tamit ndeysaan mu jëm ju baax, ndax man fii dama fii fajoo, man fii laay fajoo, man Soxna Aida fii mooy sama clinique. Waaw, ah déet, ay wax day leer de, man fii laay fajoo, clinique Cheikh Béthio bii laay fajoo. Te moom mii xam na ci dara, docteur Fall a ngi nii, xam na li may wax. Fii Awa Gueye, fii laay fajoo man. Des fois moom moo Amir Limaam dafa Amir nangam ak nangam, muy ko Serigne Béthio dimbali. Xam nga médecine dafa doon loo xam ne ku ne xam na ni médecine mbirum Yàlla la. Médecine faj, faj ku tawat, loolu mbirum suñu borom la. Waaye suñu borom ku mu ko jagleel am nga cër ci moom, ndax lu noble la, ndax Yàlla moo sàkk jaamam ñi. Waaw, moo ñu sàkk, ñu nekk ci nature bi, di lekk, di naan, di wér, di feebar, te ku feebar faw nga faju, ndax moom lépp la teg, dispositif yëpp lépp la teg. Waaye moom docteur Ami Limamou Gueye mu jëmm joo xam ne jëmm ju Serigne Béthio dimbalee nii, ku Serigne Béthio wóoloo gi nii. Waaw, barki Serigne Béthio, jàng na de médecine bi, dafa jàng teg ko ci yoon, tegin woo xamante ni kéemaan la, ndax ñoom ñi nga ko àndal wax nañ ko léegi. Waaye.
Ni ko si Sëriñ Béthio dimbalee, moom ngay ñëw ne ko nangam moo may metti, nga ne ko man damaa defe ne nangam la, mu ni déedéet, loolu nangam la. Ci ay wax nii de, wax waxaguma mu consulter la, mu ni na ah nangam la. Te bu ko toppee, topp ko ni mu ko waxee, topp ko, topp ko, topp ko ba ci cëppaandoo ga, lool la. Waaw, muy jëmm ju Sëriñ Béthio dimbali. Docteur Fall dafa seere lu am solo, wax na dëgg, ndax ñoom ñooy nekkandoo fii, wax na ko léegi seen ànd fii, muy jëmm ju baax, jëmm ju gore. Fii man dugg naa fi sax 2 heures du matin, dugg naa fii 2 heures du matin, damay jékki-jékki rek woo ko, mënuma maa ngi ñëw, balaa mu ñëw man taal naa sama oto bu yàgg, dama ñëw rek gaare, ndax xam naa ne matériel yaa ngi fi. Waaw, bu ma ñëwee mu seet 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 seet, ànd ko moom mii mu jëm ju baax, ne ma li nga foog ni loolu la, du loolu, nangam la nangam, dangay stressé, danga lii, dangay dallu. Waaye mu docteur boo xam ne gaawut a joxe garab, moom mii, moom mii, moom mii, moom mii da koy topp, da koy topp ba mu lekk ni lii la, yemu ca, ba ci garab yi mu lay jox da koy topp ba xam ne lii mooy li koy faj, ndax am na ci garab yoo xamante ni dafay résistant, mën nga ko naan du faj sa tawat, parce que fekk na waaw, waaye da koy topp ba ne lii moo koy faj, mu génne la garab gi. Ah, moom mooy docteur Serigne Béthio nag. Waaw, mooy docteur Serigne Béthio. Ñun dañoo fekkee, waaw, ñun dañoo fekkee lu bari ak lu waay mën a wax. Dëgg la, at yi néew na xëy na, waaw, peut-être at yi néew na xëy na, waaw, ci gis gi, ci gisin ay soxna lañu, waaye sëñ Béthio daf ñoo taqale jëmmam ji, ñu fekkee lu bari te mën cee wax lu bari, te lépp luñ ci wax amul kenn ku koy randal virgule. Kii moo taxawoo sëñ Béthio noo xam ne kii sëñ kii Amir Limamou Gueye mii, kii moo taxawoo sëñ Béthio noo xamante ni ñun njabootu sëñ Béthio daa war ci ñun ñu ne ko jërëjëf. Mu jëmm joo xam ni bëggam ci Sëriñ Béthio, ngëmam ci Sëriñ Béthio, cofeelam ci Sëriñ Béthio, waaye fonkeelam ci Sëriñ Béthio, wóoloom Sëriñ Béthio. Bëgg nañu lekk bu niin, maanaam bu gras. Da ngay gis ñoo xamante ne balaa ñu tëdd lekk dibi. Waaw, waaw, waaw. Am na ñoo xamante ni balaa ñu mën a lekk lekk gu neex guddi jot. Waaw, te nit organisme am dafa am lu mu attan ak lu mu attanul. Nit da ngay jàng sa bopp, nit da ngay fexe xam sa bopp, nit da ngay seetlu sa bopp. Am une vie saine, maanaam di lekk lekk la lekk goo xamante ni bu ci xool sa bakkan, waaye da nga ciy xool sa wérgu yaram. Man dama koy wax saa su ne, boo ñëwee sama kër, boo ma fekkee man fu may lekkee, danga naan kii yorul dara. Man ñi ma jege xam nañ ko. Man sama lekk bañ naa ko ba ndékki, te li normal mooy nit balaa muy lekk petit déjeuner 13 heures war naa jot, 13 heures. Waaw, petit déjeuner nit balaa mu koy jël war ngaa bàyyi ba 13 heures nga doog a lekk. Te booy lekk it nga xam li ngay lekk. Bu weesoo loolu, booy añ mën nga bu la neexee nga añ 18 heures, 19 heures, yemale fa sa lekk. Dama wax rek loo xam ndax am na si ñoo xamante ne fayeen yeeg Njuufeen yeeg, xam nga séeréer yi ñoom, waaw, mënuñoo muñ xiif. Waaye heure boobu te nga lekk loo xam ni li ngay lekk dina doon loo xam du nekk lu gras. Boo demee ba guddi nag, mu leer la ne nag biir bi xaw naa oyof, jëlal sa fruit nga lekk, nga tëdd, doy na. Te it boole ci sport. Sport dafa nekk loo xamante ni ak di naan ndox mu bari. Loolu nit bu koy def sport, ah man dama koy def, ñun dañ koy def. Waaw, ndax sport bi loolu ndigal la ci ñun. Sëñ Béthio ñu digal, bu leen fàtte, moo ne dee leen def sport, ndigal la ci ñun. Man bu ma toogee benn une semaine boo xam ne defuma sport sax, man sama yaram dama ko yëg. Faw ma tàngal sama yaram ba ñaq ba yëg nii may doog a normal. Donc il faut avoir une vie saine, maanaam di lekk-lekk bu baax, di naan ndox mu doy, di def sport, te moytu tout ce qui est gras ak lu saf suukar ak lu saf xorom. Loolu nag nit bu ko moytoo tey def sport, di naan ndox, bu boobaa boo yëgee sa yaram lu mel ni jàngoro, soo demee ci docteur yi, luy yéex a lu maanaam luy neex a gis la te day yomb faj. Waaye bu fekkee ni dangaa féex lool, sama mbokku jigéen ñi surtout yéen laay waxal, ndax tey dañoo war a wax ci wàll ci maanaam nit ak ni mu war a dundee bu bëggee wér gu yaramam. Ñun sama mbokku jigéen ñi yéen laay waxal, après accouchement da ngeen di bàyyi seen yaram, da ngeen di bàyyi seen yaram parce que da ngeen naan dañuy nàmpal. Donc ci biir loolu doo lekk-lekk bu normal, lu la neex ngay lekk parce que da ngay bëgg ñu ne waaw jeeg bi am yaram. Nit mën nga ci ñun dinañ ko mën a waxee terme yi, mën nga jongoma te doo mel noo xamante ne ku la gis donc ba pare teewul nga def sport, am doom teewul nga def sport. Bu ngeen bëggee maanaam di wéy di rajeunir, maanaam ku leen xool xam ne kii kat am nay doom, mais teewul man sama doom yaa ngi nii, anañu fi mu toll nii kéemaan la, anañu ñoom ñëpp ñoo ma sut, ñoo ma ëpp, waaye teewul damay dugg ak ñoom saal te bu ma jàmmaloo ak ñoom ñu xam ne ëpp ñu ma doole. Kon góorgóorlu leen ci lekk gi, bàyyi lekk rek tëdd, bàyyi leen suukar su bëri si amul solo, bàyyi leen xorom bu bëri bi, bàyyi leen lekk gu niin gu bari gi, waaye bàyyi leen fu ngeen lekkee ba suur njar soow teg ca wala jël coca bu set teg ca. Génn leen ci yooyu, dee leen naan ndox mu bari te pratiquer sport. Lii mooy dëgg. Loolu nag dafa valable ci góor ñi, valable ci jigéen ñi, waaye surtout yéen sama moromu soxna yi, yéen laay waxal. Kon xam naa ne wax ji gudd na, waaye bëggoon rek maanaam génne sama xol bu sedd, sama mbégte ak sama cant ci Sëriñ Béthio mii nga xam ni tey jii lii lépp day moom. Sant ko war nañu, jaajëfal ko war nañu, njukkal ko war nañu, ngir defar nañu, defal nañu te li ñu defal jomb nañu. Kon maa ngi sant ñëpp. Amir, maa ngi lay bëggee, waaw, di sant lool. Waaw, da nga di jàmbaar, waaw, da nga di jëmm joo xamante ni ah yow day waxi sëñ Béthio di sàggane woo ko. Waaw, bëgg-bëggam ji sàggane woo ko, defee nga ko noo xam ni kat wuutewul dara, teew na lépp. Waaye nii nga ko waxee ci sa njëlbéen wax, dangaa ko wax lu am solo, mooy nii nga ko yombalalee.
Te loolu ñun ñoo ciy jiitu. Waaw, loolu nga wax, ñun ñëpp ay adhéré. Dama ne waa Madina Salaam, yéen lay waxal, yéen waa Yeesal bi. Dama ne dama koy joxe ndigal, nañu ko topp par daara ak daara deux. Kuréel bi yëpp laa wax nag, ñun ñëpp ay adhéré, ñun ñëpp. Te loolu du yàgg, ndax ñun kat dañoo bëgg fii dëkk bii ku fi ne lu ne cuut nga mën a faju, mën a wér. Te lii mu wax da ko yombal yombal goo xamante ni muy clinique Cheikh Béthio tax ba tax na loolee man maa cay jiitu. Waaw, man mii maa ci jiitu, te dama koy ànd ak mbooloo mi. Ñun ñëppay adhéré. 5000 francs yooyu ñëpp koy joxe, kuréel bi yëpp sans exception. Ah, ndax nag kuy wàllu yaan sa kër daa tëggul. Waaw, ñun dinañ am clinique Cheikh Béthio. Fii am les meilleurs médecins, ñu ñëw ne dañuy jàpp ci liggéey bi, ànd koog ñun. Ah waaw, kon ñun ñëppay adhéré. Boo yeboo nga waaj. Ok. Góor amiin, loolu mooy dëgg. Waaw, ndax lii day suñu sag ñun ñëpp, ah, day suñu sag te day suñu ndam. Te nit nag lu ñëpp bokk baax na, waaye laa loo moom da caa gën. Te lii suñu moomeel la, lii dafay héritage yu Serigne Béthio. Kon lii ñun cantaakoon ni kenn waruñu cee jiitu. Ñun ñoo ci war a doxee doxin woo xamante ni danañu yaatal keneen ku war a ñëw. Ndax wax na ko ne clinique bii day faj ñu mën ak ñu mënul. Clinique bii te man xam naa ci dara. Man mii rek dama koy jox ñoo xam dama ko naan man mii maa leen sasu, maa leen di faj, maa leen lépp loo xam lu ci war la maa koy joxe. Waaye saa woo saa ma jox ko ñoo xam danaan man ñii lu ci war dinaa ko def, du ci def sa dërëm. Te loolu moo ëpp fuuf, ndax saa su ne le grand mii lay yebal, ndax yërmande gi nit day ñëw wax la ne lii ak lii moo may metti. Waaw, nga xam ne lii di ko metti, yow fii nga toog bu la metti woon doo fi toog. Ma ne le grand yóbbul ma ko ci Amil Limaamu, ne ko lu ci war na ma ko wax. Waaye bu ñëwee danaa ko kii na kii lii rek la ca gën a metti moo koy gardaajoo. Kon clinique bii day defal ku mën, defal ku mënul. Léegi docteur Fall wax na ko te noonee la demee. Kon loolu ñun ñii war nañ cee taxawee taxawin woo xamante ni keneen ku ñëw di faju te mu am nu mu demee, moom dina ko faj te du ci yëg, maanaam du yëg ne kii kat la mu waroon def defu ko. Ndax nag clinique day soxla xaalis, ñoom wax nañ ko. Clinique fii ay matériels yu fi nekk, matériels yu sophistiqué moo fi nekk, yoo xam ne wëral Sénégal ba mu daj doo ko fi fekk. Wëral demal hôpitaux yaa ngi fi, clinique yi di nga ci dugg ay barab yoo xam ne li nekk fii doo ko fa fekk. Kon ñun ñëpp war nañ cee jàpp jàpp boo xamante ni keneen ku ñëw di ko ci jàppale di nga ci gis sa bopp, waaye keneen ku ñëwit maanaam ngir faju, ndax looluy bëgg-bëggu sëñ Béthio te wax na ko, ku ñëw pour faju dangay faju. Te man de leer na ma ni clinique bii sëñ Béthio def na fi loo xam ni fii ku fi dugg faju. Clinique bii ku fi dugg wér, barki Sëriñ Béthio. Waaw, clinique Cheikh Béthio la yéen tamit da ngeen a fàtte sëñ Béthio Serigne Saliou. Wax na ko léegi ci jël benn kàddoom balaa muy wax, bi muy defar clinique bii, Serigne Saliou visité na ko pièce par pièce, pièce pièce par pièce ba mu daj. Kon clinique bu kan la? Ah waaw, Saliou way sëñ Béthio. Moo tax na ci ñëpp taxaw, ñëpp jàpp ci. Man de leer na ma ni fii ku fi dugg, ku fi dugg wér. Te loolu nag moom xam na ci dara, ay cas yu doy waar a fi dugg fii, waaye ku génn sant.
Kon Ami Limaamu, jërëjëf. Maa ngi nuyu bu baax sa wajur yu baax yi, ñu suñu wajur si jiital mère Rose, maman Rose. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax, sama yaay ju baax ji bëgg ma lool tey te mu yàgg nag. Waaye suñu wajuru góor bi, Serigne Touba Gueye, moom it maa ngi koy nuyu, jëmm ju baax jooju, yiw, waaw, yiw lool, maandu, effacé wu, waaw, di jëmm ju bëgg Serigne Béthio moom tamit, waaw, barki Serigne Béthio. Mère Rose, yow it ngay jëmm joo xam ni danga maa fekk ba tàyyi ci Sëñ Béthio di ko sant. Waaw, mu boole ma ak yow. Waaw, déedéet, mu la bàyyi mukk. Ndeysaan.
Cër bu ma am sa loxo nga jóg.
Dëgg la.
Muy tabaski, muy korite, barkal.
Dëgg la.
Événement bu am sama nag day ñëw sama xel.
Loolay dëgg.
Te bu ñëwee fan ba yëpp seetaan.
Looloo jaadu.
Yàlla bara ko suuf.
Jërëjëf.
Sëriñ Béthio li ngay liggéey, Yàlla na la yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla na yàlla jëme ci kanam.
Amiin.
Parce que yaa ngi liggéeyal Sëriñ Béthio. Ci ndigal na ngay wéy. Mboolem jigéen ñi ne Sénégal naa la roy. Yaa wéy ci ndigal.
Dëgg la.
Yaa nangul sa borom.
Amiin, jërëjëf.
Yaa ko dégg ak ko sa ñaari guddi yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëriñ Béthio ma la joxoon teg sama loxo sa loxo.
Dëgg la.
Macha Allah soxna yi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall. Waaw, moom day jëmm ju baax, day jëmm ju baax. Fekk na ma ba tàyyi ci biir kër Sëñ Béthio gi di sant Sëriñ Béthio. Moom bu daan sant Sëñ Béthio, Sëñ Béthio da koy xool waaye di bëgg di ree, ndax kaddu cant yu neex yi muy yëkkati di ko sant ci nii mu ko defal njabootam ci mu ko yàgg fekkee. Mu jëmm ju baax, mu nuyu sama wajuru jigéen bi, mère Faya, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, am na maa ngi nuyu mboolem seen sa frère yi. Waaw, Souleymane maa ngi ko ci jiital. Waaw, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu kenn ku ne ak sa sœur yi. Yow sëñ Béthio dalaa defal waajur yu baax, macha Allah, defal la mbokk yu baax, ay frère ak ay sœur yoo xam ne macha Allah. Waaw, ngeen bëggante te ñun ñëpp ñu àndoon taalibe. Waaye maa ngi nuyu ba baax sa soxna yi, muy soxna Fat Bintu, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waajuram fi daje, di nuyu bu baax soxna Awa Gueye ak waajuram yi fi daje, di nuyu mbooleem njaboot gi. Waaye duma fàtte it soxna Mami Cissé, moom it maa ngi koy nuyu, ndax yaa ngi koy tudd léegi, ndax sa njaboot ji nga xamante ni ñoo mag ci kër gi moo leen jur. Waaw, sëriñ bi boole leen ngeen am njaboot ju baax ji. Te yéex naa gis ni sax ne mu ngi toog, waaye sama xarit la woon nag. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu sa njaboot ju baax ji nga xamante ni macha Allah, Mame Bousso. Waaw, moom ñun ñëpp tey honoré nga ñu. Waaw, jàmbaar nga. Waaw, jàmbaar nga, ndax li sëñ Béthio di jàngale naan sama baay docteur la, taxul nga xëy di pikiraate. Waaw, maay doomi diw taxul nga doon diw. Doomi diw ràkkal ràkkal ndéef. Waaye yow de wax jooju dalu la. Waaw, tegu nga fi la sa baay teg ci jàng ba doon docteur, te léegi professeur maanaam saw léegi. Waaw, léegi mu ngi lay seere, mu ngi lay seere. Tey bi muy wax sa waajur wi rek laa gis. Waaw, ci maanaam fulla ji mu am ak fayda ji mu am ci liggéey bi. Moom wàllu médecine bi, liggéey bi maanaam amu ci nii, moom nii rek bi ngay wax loolu rek laa gis, te ci loolu rek la ko teg. Moo tax tey ñun ñëpp nga honoré. Waaw, tey ku sañoon jur la. Waaw, ndax liñ naan doomu docteur, tey yow mi doomu docteur la. Waaw, ndax yaa ngi pikiir, ndax des fois moom mii mu dem Bordeaux bàyyi la ci clinique bi. Man su ma fi indee ay malade sax dañ ma naan docteur Mame Bousso lañ fa fekk. Waaw, te sa bàyyi saa su ne muy wax maanaam déggal gi nga ko déggal ci liggéey bi, lu mu ne leen lii la, loolu ngay topp. Moo tax foo dem da ngay prouver. Waaw, foo dem da ngay prouver. Yàlla na ngeen barkeel, te loolu dama koy ñaan rek. Waaye Serigne Béthio def na ko. Waaw, moo ko wax ci sama kanam ma dégg.
Moo ko wax ci sama kanam man, wax ko Mami Cissé mii, da ko ne góorgóorlul, am nga njaboot ju barkeel ca booba. Moo tax maa ngi la koy fàttali. Kon maa ngi sant tey bëgg. Waaw, moom seere nga leen. Waaw, ci Soxna Fat Bintou, taxawaay bi mu am ci yow. Waaw, te loolu moo jaadu. Soxna Awa Gueye, taxawaay bi mu am, te ñun ñëpp seere nañ ko. Waaw, ndax bari na fii ñuy ñëw ci clinique bi, moom lañ fi fekk. Waaw, te bu ñu ñëwee it, liggéeyam da koy def ni mu waree. Kon ñun tam ñu ngi leen di jaajëfal, di bëgg lool, di sant mbooleem mbokku taalibe yi, di jaajëfal it mbooleem ñi fi daje jay kilifa. Xam nañ ne guddi na, jotaay bi yàgg na, waaye jar na ko. Leer nañu ne tey jii moom tubaarkàlla la. Xam naa kon Amir, dangay waajal sa gan yi. Waaw, ñu dugg ci biir berndewu, ndax fi mu toll nag heure añ moom weesu na sax nag, waaye jaadu na. Kon maa ngi sant ñëpp, di bëggee ñëpp. Docteur Mour, maa ngi lay bëggee. Waaw, ci sa taxawaay yow. Waaw, macha Allah, moom kéemaan la. Waaw, tey moom français yi fi dégg, waxi sëñ Béthio, un français châtié. Tey français yu neex yoo xam ne dégg, yoo xam ne kéemaan la. Waaw, ñoo ngi bëgg lool. Waaw, moom liggéey bi rafet na, sant nañu, bëgg nañu, di ñaan sëñ bi gën a yokk. Waaw, gën a yokk ndimbalam ak tawféexam. Jërëjëfati.